شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله ينمو بلا منام.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 27 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru ut ci atum 2026. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ciy tere rek waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: yéen ñooñ téere, ana lan moo waral ngeen di dàggasante ci mbiri Ibrahima, te Tawreet ak Linjiil ginnaawam lañu wàcc? Moo ndax du ngeen xelu? Suratu Ali Imran, aaya 65.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kuy julli ñeenti rakka njëkk ngay julli tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw julli tisbaar, sunu boroom araamal na ko ci sawara. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla arbaa rakaatin qabla zuhr wa arbaan baadaha xaramahu llahu ala nnaar. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h39, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Timis 19h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Gee 20h44, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili ak ñeent, di so 19h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Kafe Tuuba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.